أبي بما يسراه الأذغان خد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يسراه الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. حمدي لرب الكريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا. أدعو إله الذي همت مواهبه لجملة الخلق من يغتار من براء. نجيته جلا ومن وكرماني تكريم هاد وكل من لها البريئة. رحمن قبل جميع الخلق رحمة من يغني عني سر من قرآنه خرا. خدام المصطفى الكل ما سدات والدار خميخ الخايا من جادهم بدا. خدومة المصطفى عن كل مفسدات والدار خميخ الخايا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل الخوادل ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل الخوادل ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. ما هوت ما خدناه الخلق من درار والدار خميخ الخيا من جادهم بدا. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuubaa. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waskur xilaami wa mat kalaami bila malaami walam tiraa'i. Barke Borom Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy teewlu ci biir réew ak bitim réew mi yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, ci kër Serigne Bari Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke moom Cheikh Ibrahima Mbacke moom Khadim Rasoul. Ñu ngi koy siyaar bu baax Mbacke, di ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Waaye di siyaar mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Ñu mën cee tudd ku mel ni jëwriñ Youssou Mbaye ak jëwriñ Mbaye Faté ak kilifa yi baax yi nekk ci jotaay bi yëpp. Xam naa li waral jotaay bi nag mooy li jëm ci màggalub Touba, ndax buñ nee màggalub Touba moom mooy li nga xam ne jullit yëpp ñu ngi koy wàcc ci biir réew ak ci bitim réew. Màggal gi nag daal di wundu lu baree baree bari loo xam ne dana baax lool ñu am ci gën ci am ay leeral ci mbokki jullit ñi. Ndax gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ba dem, am na mébét boo xam ne bàyyi woon na ko fi. Lam fi bàyyi woon nag du nekkoon loo xam ne mën nañ ne lu ràpp la woon, waaye lu lëndëm la woon, waaye lu demul ba tilim la. Moom la Sëriñ Moussa Ka di wax naan lislaam doon na jooy ba yëkkat génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla may safihi kulli jiili may rammu xarnu bi ani niiraani. Ci bis boobu lañ jëm, bis boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa engagé woon na ne jullit ñi moom mooy dox seen diggante ak sawara. Bis boobu nag liggéey boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ba jógee ci ndam loolu nga xam ne ci la ko suñu borom joxee ndam loolee, moomee la woote ne kaa leen koy sant la Yàlla subhaanahu wa taala.
Tey nag ñu ñëw kër sëñ Baari Mbàkke, sëtam bii nga xam ne yàlla na fi yàgg loolu te wér. Musta jóg mukk ci liggéeyal sëñ Touba, ndax sëñ Touba bu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qara wa inni ahmadu, moom bàyyiwu ko ak sëriñ Touba. Ndax bari na ñoo xam ne dañ ne sëriñ Touba nee na day yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, waaye dañ ne dafa mel dañ ko bàyyi ak moom. Waaye moom mi tànk yi sëriñ Touba jaaroon ba yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi foofu la teg tànkam. Ndax li nga lépp loo xam te ne rek sëriñ bi bëgg na ko ci ndaw sàkkoo ko xam-xam, mu ngi jëm def ay pexem ngir ndaw ñi mën a sàkku xam-xam, waaye mu ngi def ay pexem ngir ndaw ñi gën a respecté seen wayjur, waaye mu ngi def ay pexem ngir ndaw ñi gën a xam seen bopp. Kon kooku lañ ñëw ci makkaanam tey, muy sëriñ Baari Mbàkke moom sëriñ Xaadim moom Cheikh Ibrahima Xaadim Rasul. Kon xam naa ne dañ koy bàyyi rek incha allah Mbàkke mu doxal li des ci liggéey bi bu neexee sa borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min shaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëfe borom Touba, jara am maam Cheikh Rama Fall, barkeb Serigne Fallou Mbacké, barkeb Cheikh Mourou Bagey, barkeb Cheikh Mbaye Fati Gueye. Ñuy sant Yàlla di julli ci sang sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëmaat bu baax Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, di ko ñaanal Yàlla yokku ko, yàggal ko, wéral ko, di ko defal Serigne Bari Mbacké mi nga xamante ne moo ko fi toogal, nekkal ko fi, di moom sëñ Bari, moom Serigne Khadim, moom sëñ Ibrahima, moom Serigne Touba. Tey SBT ñëw fii ci waajtaayu màggal gi, waaye fekk fi sëriñ bi nag ak i jëwriñam, waaye ak i taalibeem. Buñ tuddee ku mel ni jëwriñ Youssou Mbaye ak jëwriñ Pape Samba ak jëwriñ Mëndumbe ak jëwriñ Sëriñ Maxtaar ak jëwriñ Duudu, mbooleem ak sëñ Ousmane, bàyyi wunu kenn ak njabootam gi ñu fekk si. Te dara waralu ko nag lu dul wàccaayu màggal gi ak taxawaay bi nga xamante ne sëriñ bi moom la ci am, te nag bëgg koo ànd ak taalibe yi, waaye jullit yi di am ci nag di lan mottali ak yeesal lan ndigalu sëriñ bi. Kon sëriñ Bari, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal yàgg ak yokk ak ndam, ndax lii nga sëmbkat moom dafa mel ni li sëriñ bi wax ni zuriyatan tayyibatan moo tax nga taxaw ci fas yéene jëmmal ak fas yéene liggéeyal sa maam, wala li nga xamante ne mooy sëriñ bi da nga kaa bëgg mu saf la, te it nga xam li sëriñ bi doon. Tey jii bu doonul woon sa maam sax, mel na ni yow takku nga, taxaw nga pour liggéeyul ko, waaye rawatina nag bi nga xamante ne daa doon sa maam ba noppi nag tànn leen, nga doon tànneef, sa wayjur di sa baay di tànneef, waaye sa maam moom it di tànneef, moom Ibrahima, sa maam yépp di tànneef. Kon Mbàkke, dafa mel ni loolu moo tax nga am passif bi ci màggal gi ba am taxawaay bi. Mbàkke, loolu loonu ci mën a wax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, tey baalu àq ñëpp, tey baal ñëpp àq, xalif général di murit, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla may wér, yéene jim am ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla kàttanal Mbàkke, te ñu ànd kook moom. Ñaanal mbooleem ay rakkam ak i doomam ak seexi sëñ Tuubaa yépp ak mboolem jullit yi. Yàlla na Yàlla boole ñaan googu incha allahu rabbi.
Kon alhamdulilah Mbàkke, loolu nga ñaan yàlla na ko Yàlla def, te am nañ ci yaakaar, ndax li ñuy wax nii ngërëmal sëriñ bi ku ko am mooy ngërëmal Yàlla, te yéen suñ borom defal na leen ngeen ganee jamono waale jamono ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla mooy lan? Ku ko am loo bëgg Yàlla bëgg ko, loo ko laaj mu jox la ko. Kon sa ñëw sa ñaan gi ñu ngi koy taataan di wax amiin, yàlla na ko Yàlla def te am nañ ci yaqin. Kon ñu ngi lay laajaat bu baax Mbàkke, màggal gi noo ko fas yéene waaje ak nan nga ci digalee taalibe yi ak njaboot gi ak jullit yi?
Alhamdulilah sëñ Mbay, màggal gi dey nan ko daan waajee rek noonu lañ ko fas yéenee waajee, ndax ki woote dafa woo ñëpp.
Képp koo xam ne mbégam sa mbég la, loolu la wax. Dana képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwatee muy màggalu Tuubaa, na nga ñëw santale ma Yàlla. Ginaar ba gileem lu ci waay am rek ñëwal nga bokk kook man. Bi mu ko santaanee nag ak léegi, ñun sunu yitte ak sunu bëgg-bëgg ak sunu dox lépp mooy màggal gi. Ndax koo xam ne 12 weer yi man ak ku ànd ak man, sunu yitte yépp mooy liggal Sëñ Tuubaa. Kon kuy liggal Sëñ Tuubaa nag ba bisam bi ñëw, defe naa ne fokk nga dem insha allahu rabbi dam àggale ji ko foofa. Kon daal màggal moom sëriñ bee ko woote. Sëñ bi nag bi muy woote màggal xàjj la wut, ñépp la woo. Te it gannaaw bi mu woowee ñëpp it ba noppi, lim si ñaan mooy képp koo xam ne wuy si nga ko ak ñi am yéene te mënuñoo dem, Yàlla faj seeni aajo. Ndax Sëriñ Tuubaa njariñ la bu àndut ak benn lor. Kon màggalam gi nga xam ne moo ko woote, niñ ko fas yéenee waajee rek mooy nan waajee ju njëkk ya, fas yéenee ànd ak mbokki taalibe yi dem wuy ji ko. Buñ àggee it luñ daan def ñaan nañ ko ci barkeem def lu ko ëpp. Ndax moom li ko ñor rek ci màggal gi mooy alxuraan ji, xasida yi ak berne yi. Kon incha allah képp kuy dem na nga xam ne loolee la Sëriñ Tuubaa di xaar ci yow. Moo tax ñu ñëpp incha allah ñoo ngi waaj wuy ji wooteem boobu bu soobee Yàlla.
Kon alhamdulilah rabbil alamina, Mbàkke, loolu moom leer na nañ. Kon mu mel ni dara lëndëmutu ci. Kon ku ci nekk na takkuwaat la mu takkoon, la mu defoon daaw, mu fas yéene yokk ko ren. Waaye nag Mbàkke, ren ji nag am lu ci xew, muy xew-xew boo xamante ne mel na ni xaaw na ñu bari, waaye xawul jaaxal nit ñi nag, muy lan corona bii ak lan. Te it Yàlla dogal nit ñi kilifa yi am digle loolee tamit. Mbàkke, ñu la ciy laaj lan nga ci mën a wax taalibe yi, nan lan ci war a mën a doxee ba war a mën a taxawal màggal gi, Mbàkke, ba lépp tegu fa mu war a tegu te du am benn jaxas-jaxas.
Waaw, corona de feebar la bu Yàlla wàcce ci àdduna, muy jaam ne ñun, jaam ne yow nag warta dox sa digganteeg lu baax. Gannaaw bi mu duggee ci réew mi te ñu nangu ko, ndax buñ ko nanguwul, bu ko Sëñ Muntaxa nanguwul woon, du sa jëf lam sa jëf. Te bi mbir mi duggee ci réew mi rek, moo njëkk a jël 200 millions ne maa ko jàppale état. Daal na nag nañ fonk masque yi te raxas sunuy loxo tey sorantee. Kon Sëriñ Muntaxa moo njëkk a digle loolu. Kon Sëriñ Muntaxa fekk ci na état, fekk ci na kër docteur. Kon nag liy ful la di fayda, na jàppale suñu bopp te jàppale sëriñ bi te jàppale kër docteur. Li ñu santaane njariñ ñëpp la. Gannaaw dem Touba munta ñàkk, sëriñ bi nee na kuy ñëw Touba na nga waajal say maska te tënku ci ak set. Bu ko defee rek daañu mën a màggal ci jàmm ak salaam. Li may ñaan daal te di ko ñaan mbokk yépp mooy bu ñuy màggali nan topp ndigalu sëriñ bi, ba buñ fa jógee buñ waxati waxi kaa, na màggal gi jeexal jàngoro yépp, ndax Sëriñ Touba mën na ko, am na ko. Ci kaw nag ñu topp ndigalu Sëriñ Muntaxa ci lii nga xam ne digle na ko te muy digle yu am solo. Kon ñépp nañ àndandoo jëfee ndigal loolu. Bu ko defee jàmm dana am, mucc dana am, ak wér dana am, te daañu màggal màggal goo xam ne mosuñu koo màggal ci kàttanu suñu borom, incha allah.
Mu mel ni it Mbàkke, ñu am lenn loo xamante ne bëgg nañ la ko laaj it, muy Jamaatu Rahma bii nga xamante ne danga ko woote. Te Jamaatu Rahma mooy mbooloo yërmande la, mbooloo xéewal la. Te loolu it dafa dëppoog li samaam waxoon: irham jami alwara yahadin rata, Yàlla yërëmal bépp mbindaafun, te bu yërëmee bépp mbindaafun da leen di jéggal, te bu jéggalee ñëpp da leen di jàmmal. Te loolee rek balaa moo mën a am, Kon mbooloo mën a am jàppalante, dimbalante, nga xamante ne ku ci nekk yow yaay mën a wuutu sa moroom, di ko wéttali, di ko wutal, di ko wittal. Kon loolu Mbàkke, yow it sa taxawaay ci loolu ak ndongo yi, ñu ngi la ciy laaj.
Waaw sëñ Bay, xam nga daayira Aljamaahatu Rahma mooy mbooloo mu yërmande. 97 laa ko samp. Dem ca Sëriñ Saaliw ne ko Mbàkke, dama bëgg a samp daayira te bëgg a xam su ma ko sampee tur wi ma ko war a tuddee. Mu jox ma turu Aljamaahatu Rahma, muy mbooloo mu yërmande. Daan na wax ci ay waxam ne ku dul Yàlla, ku dul Yàlla, man Saaliw ëpp ma yërmande si jaam ñi. Moo tax bi ma joxee Aljamaahatu Rahma muy yërmande, man nit ma sañ a waat ne ku dul sëñ Saaliw ëpp ma yërmande si jaami Yàlla yi. Moo tax ma samp Aljamaatu Rahma, dajale ndaw ñi. Fi mu ne ndaw ñi fu ne ci àdduna bi rek Aljamaatu Rahma ma nga fa topp ci sama ginnaaw di liggéeyal sëñ Tuubaa. Te it ñaanoon naa Yàlla képp koo xam ne dangaa bokk ci sama jëmm ji, yal na Yàlla def ci yow jikkooy Jamaatu Rahma, mu yërmande ju sotti joo xam ne koo dëkkal mbaa koo romb mbaa koo nekkal mu xam ne yow mii am na lu sëriñ Baari def ci yow si yërmande. Moo tax ñu ànd ak ma ñëpp am yërmande. Moo tax ñun noonu la ñuy doxee. Maam yërmande Yàlla moo ne si ñun, moom la ñuy doxee ci kër yi, di ko doxee ci mbedd yi, di ko doxee ci quartier yi ak fu ne. Ndax nit boo dee sang ñu yaakaar la, la nga ne moom nga, foo jëm war nga ko yóbbaale, yàgg ko ànd ak yow. Moo tax Aljamaatu Rahma mooy dëgg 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 daayira bi. Gannaaw gi lañ ci boole Taysiirul Asir. Te kuréel boobu dama ko samp ci samp goo xam ne seen yitte yépp mooy dimanche bu ne ca tàkkusaan ñu wàcceel Sëriñ Muntaxa kaamil alxuraan, jox ko ko addiya, def ay limub xasida, def ay turu Yàlla. Jagleelu ma ko sama bopp, jagleelu ma ko kenn. Sëriñ Muntaxa moom sëñ Basiiru laay ñaan Yàlla, Yàlla suñ borom yàlla na nu rus ñun ci sëñ Muntaxa, yàlla na nu Yàlla rus ci sëñ Muntaxa. Kaamil yooyu ak xasida yooyu ak turu Yàlla yooyu, dimanche bu nekk ci daayira ba ma tuddee Taysiirul Asir, ñoom ñoo ko féetewoo di ko jàng dimanche ju nekk, di ko defal sëriñ Muntaxa addiya, ngir bëgg rek Mbàkke lu mu fi yàgg xem nañ ko, na fi yàgg loolu te wér, ba li muy yéene sëñ Tuubaa ñu defal ko ko. Te kuréel boobu samp naa ko feneen ak feneen ak feneen foo xam ne daanaka dimanche ju nekk daanaka ñoom ñëpp dañuy mànkoo wàcce kaamil yooyu, def xasida yooyu, jagleel ko ki fi toogal sëñ Tuubaa, te sëñ Muntaxa ko fi toogal. Kon Mbàkke na fi yàgg loolu te wér Mbàkke.
Mu mel ni kon Aljamaatu Rahma boobu mel ne ni li ko war a suuxat di ko doxal mooy makarimal axlaax, mooy lan jikko ju rafet. Te sa maam Xaadimul Mustafa wax na jikko ju rafet. Lan mooy jikko ju rafet? Mu ne lan: wajal saxirana yuxil kabir, wajal kabirana yun saxir, waaye wajal xulubana xala tawaddudi bila tanasuin wala taasudi wala taqasumin wala tadabburi wala tapaqudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina salihin waxfir lana wa afina bi afiya takunu fi daarayni xayra afiya. Kon jàmm ak xéewal googu nga xam ne day sax am te du dagg du dog, day continuer ba am ba àjjana. Kon dafa mel ni yow noonu ko sa maam waxe woon, noonu nga ko saytoo, nim ko ni ko Sëriñ Saaliw bëggee woon ba wax ko ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la ku tedd ki defoon ca mag ña, su ma ko yeyoowul it ma barkeeloo ko. Kon dafa mel ni yow it yaa ngi barkeeloo loolu, ndax gis nañu say ndaw ak say mag ñi nga xam ne say taalibe ni nu àndee, ndax ay mag ak ndaw lañu, ay góor ak jigéen lañu, ay kilifa ak ñu nu yilif lañu. Ñooñu mbooloo yëpp nga xam ne kenn yemu ceeg morom mi xam-xam, kenn moroom yemu ceeg moom morom mi kattan, kenn moroom yemu ceeg morom yi ay maanaam ay ndomba tànk. Waaye ñoom ñëpp ñu yaa ngi leen di jiital, jiitu ñu topp ci si ginnaaw. Mbàkke, nan nga leen tàggate ba ñooñu loolu mën a nekk ci ñoom te xëccoo amul, xiiroo amul, ŋaayoo amul? Mbàkke, loolu nag lu matal leeral la. Mbàkke, ñooy ci laaj.
Jërëjëf sëñ Bay. Ndaw ñi, ni ma la ko waxee, 97 laa leen woo ci sëñ Tuubaa. Ñu ci bari fekk si ma. Bi ñuy ñëw si man, dañoo indaale seen zaayir.
Indaale seeni façon ak yëfi xale. Waaye sëriñ bi jàppale ma, dimbali ma, ba bi ma leen wooyee ban wuy si ma, bi ma waxee dégg nañ ma. Ànd nañoo ak man ci liggéey bi. Te booba ñoom ñii kenn ku ci am 13 at amut. Waaye xam nañ ne gannaaw Sëriñ Touba moo ma liggéeyloo rek, foog nu ànd seeg man. Ñu daal di ñëw nag ànd ak man nag fu ne. Fu ne rek ci fu ne ci réew mi rek ànd naa fa ak ñoom. Defe naa ne fa ma njëkk a ànd ak ñoom mooy Mbodiène gii ci Joal Fadiouth. Ma tubloo fa 20 catholique ak juróom-ñett. Wat leen seen bopp, tudde leen doomi Sëñ Tuubaa yépp. Jóge fa dugg Joal Fadiouth, ànd kook ñoom ñii. Loolu 97 98 la. Ba tey maa ngi ak ñoom. Tey kenn ku ne si ñoom tey la ma bëggoon si yow suñ borom defal na ma ko. Tey ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tey yaa ngeeg sa kër, yor say soxna, yor say doom, xamoo lu dut xëy liggéeyi, wàcc, jaamu Yàlla, fonk say waajur. Ndax man loolu laa defoon si ñoom. Dama leen a waxoon ne ku bëgg ma bëgg, loo nar a am jox ma ko, jox ko say waajur. Ndax waajur yee féete kaw lépp ci àdduna. Ñoom ci laa leen yar. Moo tax saa su ne sama diggante ak ñoom suñu waxtaan mooy sëriñ bi da lim ñu digal. Gannaaw bi ñuy jaamu Yàlla ba noppi, roy yonent bi mooy fonk suñuy waajur. Buñ fonkee suñuy waajur nag ba noppi, ndax ku fonk say waajur munoo fonk sab sëriñ, ndax waajur a féete lépp kaw. Kon loolu laa leen jàngal ñoom. Moo tax kenn ku nekk si ñoom tey loo mën a am say waajur ngay dem sukk jox leen ko, ñu ñaanal la. Boo noppee nag xam ne boo ñëwee ci sëñ Baari jàkkaarloo ak moom, sëñ Baari bég na, ndax sëñ Baari lam bëggoon rek mooy kuy teral ñaari waajuram. Ñoom nag ci la leen yar, ci la nekk ñoom. Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, seen yitte yëpp mooy jaamu Yàlla, sellal, liggal sëñ Tuubaa, bëgg seen waajur, incha allah.
Kon de Mbàkke, mu mel ni mooy kon la suñu borom wax ci alquran rek: wa qaddaa rabbuka allaa ta'buduuni illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Te sa maam ma daan ko jëf ak taalibe yi ndaw yi nga daan ñu danaan ñu daan ñëw di jébbalu si, ku ci ñëw mu laaj na ndax am nga waajur, boo ko ne waaw, mu ne la ndax tàggu ko bi nga daa yaayam, mu ne di boo ne déedéet, mu ne la demal tàggu ji ko. Boo ñëwee nag ba mu def ci yow la mu war a def ci yow ba noppi nag, da lay delloo ci sa waajur, ne la nag demal liggéeyal ma foofu ci sa waajur. Kon Mbàkke, alhamdulilah rabbil alamina, mu mel ni kon laaj yi, alhamdulilah rabbil alamina, dañ lay laaj rek sa laaju tàggatoo bu dul dog nag, ndax yow njariñ nga ci réew mi loo xamante ne saa su ne dañ lay yittewoo. Moo tax nag alhamdulilah dañ lay laaj rek kàddu gu mujj tey ba beneen yoon, incha allah.
Alhamdulilah, kàddu gu mujj gi daal mooy sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg Sëriñ Tuubaa ba faaw. Di ñaan nag ñun ñi nga xam ne dañoo bokk luñ mënta séddoo, muy murit, di tijaan, di laayeen, di xaadar, di ñaseen, nanu xam ne ñun de ñoo bokk ndey bokk baay. Nanu juboo, àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Te ñi nga xam ne ñoo na ci rajo sociaux yi, seen yitte yépp ak seen bëgg-bëgg yépp mooy jël wax ju ñaaw di ko jëmale ci nitu Yàlla yi. Nanu xam ne martaba da du baale. Gannaaw martaba du baale, nañ xam ne wax yooyu ñu jël di ko jëmale ci nitu Yàlla yi, seen kaw lay këpp. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, nañ bokk ndey, bokk baay, bëggante, soppante, tey demalante, tey waxante lu baax, ndax loolu moo nu jik, ndax sunu maam yi loolu lañ fi nekkee woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Alhamdulilah. Mbàkke, kàddu yi de matale na, baax na, rafet na, jub na, am na njariñ. Waaye ñu ngi ñaan ci sa barkeb maam ak sa mbaax, sa tedd nga wuy jur sëñ Xaadim, Yàlla nañ ci Yàlla defal yu kawe suñu jort te defal ñu ci gudd fan, wér gu yaram, mucc ko rafet, aajo yi fajoog, mbiru jub ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu daa iman. Te alhamdulilah rabbil alamin, màggal yu defar na suñuy mbir nag ci bis yëpp, waaye rawatina nag bis bii ñu dëgmal muy màggal gi. Yàlla nañ ci Yàlla may ay jumtuwaay yu nu mën a jubale màggal gi, luñ ci mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ba lépp jub ak matuwaay yu ko mën a matal. Falila alhamdu. Kon mbokk téléspectateur ak téléspectatrice yu BTS, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen sant. Amin, amin.